Wàccaale mu nekk ay image yi nga xam ne lu métti métti la dal nag askanu Pakistan, nga xamante ne ni jamono bi ñuy wax ni sonn nañu sonn boo xamante ne foo ko natt rek weesu na ko, ndax li fa dee ci ay nit kenn mënu lim bi, kenn mënu la ko wax. Gis nga ay résidence yu mag, ay immeuble yu mag, gis nga daanu nañu foofu, ay kër yu bëree bëri dal di fay daanu, ay montagne yu bëri dal di fay daanu. Mu nekk nag loo xam ne dañu ne ay at yu bëree bëri ca jamonoy maam ya ba tey ñu ngi soog a dund lu mel nii. Daanaka Inde sax lañ doon gis yu mel nii biir Inde, mais Pakistan moom lii ñoom ñu ngi koy soog a dund. Naam ñenn ñi ci zone bu nga xamante ne jege na ndox wala jege na ay dex ak yu ni mel ak ay montagne la ñu dëkk, waaye nag ñenn ñi ci biir ville bi la ñu nekk, maanaam ndox bi ci biir ville bi la leen fekk. Mu nekk li nga xamante ne nii dal na ci seen kaw. Waaye li may wax rek mooy su ko wax nga ko léegi nii, muy côté li nga xamante ne moo di suuf si dafa mer. Ku xool nawet bi ren ni mu tàmbalee, du Pakistan kese, du Inde kese, même pays africain yi. Ku xool li nga xamante ne mu ngi xew yu mel nii, booy xool ci internet bi da ngay xam ne man damay toog ak sama doom tout le temps, ma ne ko dafa mel ni suuf ak ndox mi dafa mer, ndax ren dégâts yi dafa bëri ci anam yu bëree bëree bëri ci àdduna bi. Mais bii nag dafa nekk lu métti jamono bi ñu nekk nii, ba ñoom ñu ngi tàllal ki nga xamante ne moo di seen chefu armée bi ak seen premier ministre bi, dafa tàllal loxo àddina yëpp loxo pour ñu jàppale leen. Pakistan ak Inde bokk nañ ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo gën a bañ ku leen di dimbali. Parfois sax Inde am mbënn bu méttee métti, Dubaï naroon na dugal loxoom ay jamono, mais ñoom dañoo bañoon ne nañu gérer seen bopp. Mais bi yoon Pakistan, seen premier ministre ak seen chefu armée bi tàllal nañu àddina yëpp loxo pour ñu dimbale leen, ndax buñ leen dimbalewul pour ñu jógaat day jafe, day métti. Mu nekk li nga xamante ne rek suka lii laa indi pour partager ko ak sénégalais yi, waaye won leen la nga xamante ne ni moo xew ca Pakistan. Di ñaan rek, ndax way bi mu ngi koy wax, mu ne zindagi ek kiraay ka ghar hai, ek na ek din nikalna padega. Mu ne àdduna këru location la, bés ci bés yi da nga fay génn. Mos naa fee indi benn woy buy waxaat ci lu mel noonu: musulmano sambal jaawoo kayamat ane wale hai, ay jullit ñi fàggandiku leen ndax kéemtaan mu ngi ñëw. Mu nekk li nga xamante ne nii ay woy la, mais ay junj la yoo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel, mu ñu war a pousser ñu gën a delluwaat ci Yàlla, di gën di jaamu suñu borom. Ndax am na image yoo xam ne ñëwul, ñi nga xamante ne image yi mu ngi, maanaam mbënn mi mu ngi ñëw, mais ñoom ñu ngi noddu di tudd Yàlla, di noddu di wax turu la ilaha illallah, nga xam ne rek ku jàq rek da ngay daal di bëgg a dellu si Yàlla. Kon dellu si Yàlla rek balaa kemtaan di ñëw day war ko ne suka Alaaji Sa.
Waaw. Xam nga kii waa Thiès war nañ leen a wan lii.
Waa Thiès ga.
Dañoo am seen théâtre bi ñuy def bu ñaan otoraay déqeeti na àllab kaañ, garab yi fàq, suuf si jalaajo.
Waaw kay, waaw kay.
Lii mooy garab yi fàq, suuf si jalaañoo, loolu musiba la.
Wallaay dëgg la.
Loolu moom nañ ñaan Yàlla mu bu ñu gis lu ni mel.
Lu ni mel, wallaay.
Pakistan nag dëkk la boo xam ni ci taarix dëkk la boo xamante ni bi état yi fa faral di nekkit daanaka du ñu ay liggéeykat. Corruption ba dafa bari, ger, lekk xaalisu réew ma. Yooyu yëpp nag tamit aussi tamit am na ca dëkk ba nga xam ni mooy Pakistan. War a defar mbir yi ni nga ko war a defaree. Te it mu nekk dëkk yoo xam ni catastrophe naturelle yi aussi tamit Bari na ci yu mel ni ci dëkk yi nga xamante ni bi mooy ay Pakistan, ay Inde.
dafa bëri. Ay Chine, pays asiatique.
Dafa am maanaam nit ñi dëkkee la. Parce que mës naa dégg ñuy wax ne Bangladesh mooy dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk bi gën a dangereux ci àddina bi. Bangladesh moom mën naa xëy xëy rek dootul amati sax.
Waaw.
Waaw, c'est parce que dafa am ay catastrophe yu bari yoo xamante ni loolu moom Mooy dëkk bi gën a dangereux ci àddina bi.
moo ëpp li muy am sax.
Donc yii mën na dana fay faral di am. Waaye itam xam nga boo gisee ñi nga xamante ni am na dëkk yoo xamante ni bi construire nañ. Xam parce que xam nañ zone yi nga xamante ni bi zone yu dangereux lañ. Ba construire nañ ay immeuble yoo xamante ni bi tey yenn kii bu ñëwee, tsunami sax bu ñëwee, Maanaam immeuble yi defaree nañ ko de telle sorte que mën na résister yu mel noonu, maanaam parce que du nekk rek kii boo xam ni béton la, mais day ànd ak ay ressort ak ay kii nga xam ni bu suuf si nee jay nii mu dem, bu kiiwee nii mu dina mën a ànd ak moom quoi.
Mhm. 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 Mu résister. Mhm. Mhm.
Yu mel noonu nag, parce que Pakistan bu fekkonte ne bi dëkk boo xamante ne bi corruption bi demeewul noonu, liggéey de kii demeewul noonu, parce que Pakistan puissance nucléaire la, parce que am na bombe atomique.
Mhm. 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 Waaw, am nañu ay matériel, waaw.
Attention, te moo tax gars yi tamit ragal ko ci yenn côté yeeg yooyu, bàyyi leen xel.
Mhm. Bàyyi leen xel. Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que boo gisee sax li tax mook Inde, indien yi, Inde kiiwuñu leen, c'est parce que
Ñemewuñu pakistanais, dëgg la, te ñoo leen ëpp, waaw, dëgg la.
Pakistan puissance nucléaire la boo xamante ne bi tamit taxaw na ci wàll woowu.
Mhm. Mhm.
Mais li nga xamante ni bi moo fa xew nag moom, wax dëgg fa Yàlla, li dafa am yoo xamante ni bi li Faatu wax ci njëlbeen gi, loolu aussi tamit day ñëw, muy que ni yii moom dafa am yoo xamante ni bi bon loo mën a balaamee tamit état dafa am yoo xamante ni bi moom da ngay wóor ne la lii ngay gis moom sunu borom rek ñëw akub dogalam def loo xamante ni bii moom pour nga mën cee génn it problème la.
Mhm. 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 Voilà. Kenn, wallaay wallaay. Mhm. Yàlla la, waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Waaw.
Waaw, léeg-léeg nga gis ay États-Unis tamit genre kii yu mel nii, ay yenn ngelaw yeeg yooyu kii leen mooy la Youssou Ndour wayoon ba waa ji defoon critique musicale ba mu ne ouragan uppal asamaan ba jant leer, waa ji ne xanaa Youssou xamut ouragan, parce que xam
Dëkk yëpp kay. Mhm. Ouragan.
Ouragan de moom.
nga yooyu nekk loo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla ay mbir la yoo xam ne Yàlla na nañ ñu ump.
Mhm.
Yàlla
Waaw, parce
Waaw, Yàlla nañu ump
sàmm.
que ñun lii rek attanuñ ko.
de.
Billaay.
Ñun gis nga ki toogoon fii sànq, ndox may wala ngaa ne fële di ñëw rek attanuñ ko, waxuma laak nag yu mel nii.
Ah. Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan. Mhm.
Donc nag defe naa ni comme que woote nañ aussi tamit ngir ku leen dimbali, Yàlla na leen, Yàlla nañ leen jàppale.
Mhm. Jàppale. Mhm.
Amiin yaa
Te it wax dëgg fa Yàlla suñuy mbokk fa ne, suñuy mbokk jullit fa ne.
Mhm. Waaw, wallaay.
Donc tamit ñu doon ñoo xamante ni bi vraiment kenn yéenewu leen li nga xam ne xew na, parce que même bu dutoon sax ay jullit sax, waaye ay doomu aadama lañ.
Mhm. Déedéet. Mhm.
Donc kenn yéenewut nit lu mel nii.
Mhm.
Donc Yàlla na Yàlla saafara lépp rek ba ñu
amiin yaa rabbi.
Amiin
delluwaat ànd ak dal. Voilà.
amiin amiin. Am na solo, macha Allah, li nga wax, soxla nañu ndimbal, te ndimbal googu sax dañ ci insister, ndaxte nag commencé nañu ñàkk dund. Commencé sax di jote ak policiers yi naan leen yéen indil leen ñu dund, maanaam ndax commencé nañu.
Waaw, bu leen fàtte ne ceeb amoon na, ceeb bu daan jóge Pakistan, ñu tuddee ko Pakistan, ceebu Pakistan.
Ceebu Pakistan, voilà, jamono bi Narendra Modi jël na dund gu takko takku dal di leen koy jagleel, malgré neexoo bi demewul noonu, waaye nag Narendra Modi fàtte na lépp ndax fitna bi nga xamante ne Pakistan dund na ko, dawal na xolu yërmande.
Waaw, parce que am na yoo xam ne il faut nga nekk nit.
Voilà, nekk na nit vraiment ci situation bi, dal di leen taxaw taxawaay bu am solo. Omar bunu Xatab.
Di nga Fatou, da nga ne moo kii nu mu tudd?
Narendra Modi.
Waaw.
Ndërëndër moom ndër deel yam ci ndërëndër rek.
Mawti mawti nar na may
Waaw,
Muuti googu non
mawti, allahu akbar,
Modi.
moom
mawti
Déedéet.
loolu mu def, des fois nit dina def dara fekk defalu kenn, boppam la koy defal.
mawti.
Parce que ñiy jaaxle ba mënatul nekk fii, ku leen dimbaliwul ñu fekki ko ci nii wala ci nee, parce que il faut que ñu jéem a xool na lay sauver seen bopp.
Waadu wallaay. Te commencé nañ ko sax. Mhm.
Moo tax des fois réew yi def loo xam ne seen bopp la nga koy defal, parce que boo jëmul régler seen problème seen biir
Mhm. Mhm.
jàmm day am rek, waaw.
réew, ñoom
Mhm.
Ñu fekk la.
ñu fekki la, yokk la problème.
Kii am na ko waxoon daan ne tubaab yi il faut ñu jéem a defar Afrique,
Wallaay wallaay.
Waaw.
Waaw.
jéem a bàyyi kii Afrique, parce que sinon africain yëpp dañ leen di fekki, dañ leen di fekk.
Billaay fa lañ jëm. Xam ne tey jii ñi nga lii, des fois dafa am réew yoo xam ne des fois Yàlla rek explication ñun sax amuñu ko, ñoom amuñu ko, comme
Mhm. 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 Amuñu ko, dëgg la.
Wallaay azim.
Haïti,
Mhm.
ay comme Pakistan wala la fay xew.
Mhm. Mhm.
Des fois da nga naan lan moo jur lii, parce que sànq damay xaw a ree bañ juree jàmm ma gis camion pelle bi di jël nit ñi di lii quoi.
Voilà.
Léegi li ma ci jàngat, maanaam reportage bi nga def lii c'est pertinent, dafa méngoo ak actualité, mais daf ma yóbbu ci tappale yi suñ gars yi nekkee fii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanaam bu nu waree régler suñ problème fii, inondation, des fois bu ndee ba amatuñ pexe dañuy jafandu ci yii, nan leen xool li ngeen àdduna bi yëpp la,
Mhm. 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 Waaw. Mhm.
Waaw,
xoolal ca Allemagne, xoolal ca Europe, lii ne maanaam yóbbu ñu ci
Mhm.
dañ koy mbubboo, waaw.
benn niveau te alors que li dal ñii Yàlla bu mu ñu dal,
Mhm. Bum ñu dal, yal nañu
Yàlla bu ñu dal, bu
Yàlla nañu
ump.
ñu ump.
ump. Maanaam dëkk boo xam ne asamaan sa waxum ma ngay xelli, suuf si ma ngay màbb, montagne yi ña ngay daje.
Waaw. Mhm. Waaw.
Ci Yàlla musal.
Waaw,
Maanaam loolu daf mel ne bisu nin koy nettalee,
penc.
Penc pont yi di dagg pont yi, waaw.
Waaw,
maanaam nin koy nettalee bi àdduna di jeex. Des fois ñoom lan la koy illustré, jàpp ne lépp ay daje li kërëb kërëb, maanaam da ngay jàpp ni est-ce que
Mhm. Mhm.
Nga daw.
nekkul seen àdduna ñoom sax moom mooy tukki, moom mooy tukki.
Voilà. Mhm.
Léegi nag est-ce que nekkul ñoom seen situation géographique moo indi loolu?
Mhm.
Parce que Li naan comme réchauffement climatique yi demoon ba àddina bi sax di daje at mu ne di waxtaan, di wax am ay COP xaw ma ñaata lu ne ñu tuddee ko ko. Wax ni buñ jugul ci environnement bi, jéem a régler leen, parce que dafa am yu yokk ci àddina bi.
Dëgg la.
Rawatina pollution bi ak yenn yi yàq.
Waaw.
Lii mooy tax léegi asamaan si di xel, parce que boo gisee ni muy tawee léegi, am nay jamono taw loon. Boo gisee sa sànq ñi ngi wax suñu émission naan dëkkin wi ñu dëkk ñun lan moo ko indi, sànq yaa ngi koy laaj waa ji. Mais dafa am benn jamono bekkoor dafa amoon.
Dëgg la.
Dafa amoon benn jamono tawul woon comme nii.
Ah, sécheresse bi.
Waaw, sécheresse bi loolu nag ci la ñu bari profité dem jël yenn gox yi dëkk fa. Léegi nag bi ñu demee ba suñu borom defaat xéewal gi.
Taw ñëw.
Waaw, lan naa xéewal lañ ko mën a tuddee, parce que ab nattu moom day jeex. Waaye nee nañ bu yàggee mbugal la. Mais lii doo xam noo koy tuddee, parce que dafa dal ci kaw ay nit te da nga koy natt ci sa bopp.
Dëgg la.
Looloo tax sànq fi saa commencé bi ko saa waxee, sama xol dafa sedd. Maanaam day xew États-Unis, xew Japon, xew fenn, xew fenn. Mais ci ngay nattee réew yi seen kilifa liggéeyal ak réew yi seen kilifa doon ay yaafus. Parce que yii yëpp mën na li am ci àddina, mais réew yi liggéey ci àddina yii bu ñëwee day gën a oyof foofu. Parce que fexe nañ ba li naan gouverner c'est prévoir.
Lay taal.
Maanaam jéem cee jug avant, jéem a gàttandu lu toll noonu. Mais bu dee réew moo xam ne yow sa histoire yëpp ci corruption, ci drogue, ci xeex, taloo sab askan.
Xeex.
Mais lu ñëw day metti ci ñun. Ñun li dal suñ kaw ñu bari dañoo jàpp ne lu diis la. Mais man dama jàpp boo koy comparer ak lii lu oyof la.
Bokkul, bokkul.
Waaw.
Mais daf fekk ni ñun doonu liggéeyul. Loolu nag moo tax ñu war a
Mais li garaaw nag mooy li nga wax léegi, parce que ñii bu ñuy lay ci fii la ñuy ñëw.
Ah, fii lii ñëw ala ko ñaari du benn.
Lii la ñuy layee.
Yàlla lii Yàlla na doon kumpa, parce que tey jii ñi taluñu li liñ tal ñun xam nga
Ay waay, li ko Yàlla nañu ump, li Yàlla nañu ump, li ko Yàlla.
Attanuñ ko.
lépp
Te yow dañ ne la defal fu ndox mi jaar rek, rigole rek lañ la wax de, nga naan noo xoolal kër, xoolal Pakistan.
Tiwo waa.
Yàlla buñ waaw.
Te yow te même Pakistan bi sax war keroog l'autre jour waa ji bi ñu ko invité Pakistan la daal ne la xew Pakistan xanaa gisu leen ko, xam nga loolu la wax exactement.
Waaw, maanaam di ko maanaam di ko def exemple, alors que lii Yàlla na doon kumpa. Lii Yàlla moom, parce que ñun attanuñu lii.
Lii moom Yàlla nañu um. Wallaay.
Fi ñuy rendee kenn du fa jooy góom.
Déedéet.
Kon Fatou, indi nga sujet bu am solo boo xam ne tey dafa laal actualité. Mais réew day liñ ci jàngat rek mooy réew mu ne rek ak ay kilifaam. Maanaam nattu bi mën na metti, mais mën na oyof ci bu dee am na ay kilifa yoo xam ne dañuy liggéey di jàppale seen askan, mais aussi du sóoraale lu ñëwagul. Parce que taw bi ñu gis ak li ñu gis ci wàllu tàngoor ci àddina bi, jàpp nañ ni at mu ne day gën a lii. Parce que boo xoolee nawet bi sax ñu bari danaan la nawet bi dafa maanaam nawet bu demee ba yenn mois yi di bu mai juin yooyu danaan la nawet amul.
Aha.
Mais dem nañ sax ba nawet bi toxu. Te imaginer lu tax yi di ñu bett, da ngay gis wax ma la waa météo Sénégal de, mais at yi yëpp ñu yor météo ci wàllu Afrique, buñ tollee ci benn mois avril ak yooyu dañuy génne ay kayit di yëgal ni at mii dina demee nii. Ay borom xam-xam xalaat ci. Est-ce que waxtu yooyu sunu nguur yi war ñu woon jug li jëm ci wàllu canalisation ak canaux yi ñuy teg fi naan dafa sakk ak ñoom seen, mais ñu jug ci. Mais ñun dafa mel day taw ñuy fobeere. Maanaam moment bi ñuy bëgg a régler problème bi mooy moment bi muy taw, alors que problème da nga ko war a régler balaa taw, parce que ñun 3 mois la ñuy taw, mais yeneen 9 mois yi li ñu ci bëgg a def mën nañ ko ci def ba bu taw bi ñëwee du yàq lu bari.
Dëgg la.
Mais malheureusement ay cuune ñoon jiite.
Dëgg la. Dëgg la, am na solo Omar, comme li nga wax rek saa wax ko ñëpp dañ ciy d'accord. Kilifa yi bu ñu liggéeyul, catastrophe yu mel ni bu ñëwee mën na yàq, def ay dégâts yu bëree bëri. Mais léeg-léeg aussi kilifa yi liggéey, mais catastrophe naturelle ñëw. Am na loo xam ne Yàlla la, am na loo xam ne nit mënu ci dara, nit capacité nit yeggu fa, xalaatu nit yeggu fa.
Yaa sunu borom dëgg la, surtout lii nii.
Nit ki mën na jéem, nit ki mën na bëgg, mais capacité, parce que tey pays développé yi nga wax léegi.
Mais Fatou, am na ñu dëkk ci kaw géej, maanaam dëkk ci géej boo maanaam dëkk ay Chine yooyu dem.
Non, non, xaa.
Man keroog laa gis keroog man daa am loo xam ne bi ma ko waxee gëwuma ko woon, mais il a fallu ñu wan ma ko.
Non, Chine moo gën a garaaw sax. Chine am nañu kii.
Maanaam ay
Venise ci ndox mi la ne.
Waaw, Venise, waaw.
train yi ay train yi na ay train yoo xam ne yu mel ne avion.
Nice ci Côte d'Azur la, France.
Ñun ñu ngi toll ci ay BRT ak ay TER, maanaam dem nañ ba ab train war a mun a mel ne ab avion de.
Mais pays développé yi tey am na pays comme Chine bi nga jël exemple léegi, xëy na am na ci côté boo xam ne tey inondation bi fa ñëwee am na nuñ ko liggéey ba nga xam ne du def dara. Keroog rek gis naa benn vidéo, ñoom ci kaw dex ñu tabax fa lu mel ni cité, ay centre commercial, ay pont, lépp jaar fa ci suufu dex, maanaam ci kaw dex. Comprendre nga? Kon ñooñu am nañu niveau boobu, mais terewul inondation yi ak tremblement de terre yi bu ñëwee dafay ñëw.
Ndax dafa am yoo xam ne moom mbiru sunu borom la,
Waa mbiru suñu borom la loolu côté,
Loolu sunu lii moom sunu borom la moom.
loo xam ne bii moom.
voilà, loolu catastrophe naturelle la.
Lii moom sunu borom la.
Waaye nag bu lim la wax tamit ñi waajal seen bopp ba doon am attention de sunu borom su am na yoo xam ne bii moom bu doon
Waa mais waa fagaru li tax ma indi li mooy alerter, gën a alerter suñu.
Fatou, ñun li ñuy dund nii chaque
Afrique gii la.
Non,
année ñu dund ko.
Maar day taali réew ya naax
non, fi li tax ma ñëw mooy ñu alerter suñu bopp, alerter maanaam suñu autorités yi, waaye ñun en tant que doomu aadama aussi ñuy gën di Moytu ñaawteef yeeg lépp ci biir la.
Wallaay dëgg la.
Moo tax ma wax ko léegi, mooy àddina maanaam këru dëkkuwaay, këru location la, bés day ñëw nga génn ci. Te indi woon naa fi benn woy muy wax ci loolu. Fagandiku leen ndax àddina bés day ñëw ci bés yi leneen ñëw. Kon Didi, ñëwal, waaw.
Macha Allah Fatou, di la remercier encore une fois, parce que li nga andi tey actualité la, mais aussi c'est vraiment triste parce que dafa nekk image yoo xam ne neexul ci gis-gis, neexul ci xool, neexul ci seetaan. Ndax nag mënuma comprendre ndeysaan ngay gis say moromu jullit nekk ci situation yi. Man dama naan ñii est-ce que ñu ngi lekk, ñu ngi naan, comme sànq wax nga ko. Ñu ngi ci ay problème, difficulté yoo xam ne boo ko seetaanee da ngay fàtte sax ñun sénégalais ñi nga xam ne moom la ñuy dund. Mais man duma blâmer état parce que dafa mel ni image boo ko seetaanee mbiru Yàlla bu ñëw la.
C'est ça.
Parce que c'est catastrophe.
Mbugal la.
Ay suuf suy màbb, kër yuy màbb. Ah, gis nga sànq benn hôtel boo xam ne tubaab fakala macha Allah nam taaroo tarewul dafa wàcc. Kon pour man daal mbiru suñu borom la, mais tamit nañ xoolaat.
Mais attention, pareen saa yi ñu wax ne kër kii yu màbb ak yooyu, xam nga fi mu toll nii chaque jour ndar gi ñi ngi alerté.
Voilà.
Naan géej gaa ngay kii, yàgg nañ ko def ñaataat. Yaa ngi dégg, loolu état war na ci jaay ëllëg si biir bu maar day taali bu leen amee ñu naan mbirum Yàlla.